Ngeen.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث لتتميم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه وخلفائه والمقتفين بآثارهم إلى يوم الدين. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Xaaj Malick Sy, suñu wéeruwaay ci Cheikhul Xalifa borom bonekaare bi. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, ku ci nekk ci turam ak santam. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Al Amin, mu jottali ñu nuyoo bi ci kilifa yi, yóbbuwaale ñi fi teew. Ñu fas yéene jàngat buntu tay bi muy zalamtu sunnata man ahya zalaama ila anishtakat qadamahu durra min warami. Dafay wax ni jullit bu ne war nga roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nag mu ni guddi daka daan leeral, nu mu ko daan leerale jaamu Yàlla ba mu leeral. Mu ni man nag roy gi ma war a roy yonent bi, te yonent bi daan julli ba fajar, te man ñëw ma ñëw defuma loolu nag, ca laa wàcce yoon ba. Moo tax mu ni zalamtu, man de bàyyi naa sunnata man doxalinu sang bu màgg ba nga xamante ni ahya zalaama moo daan dundal lënd guddi yu lëndëm yi ci ay jaamu Yàlla. Ilaa anishtakat jëm ci ba tawat xadamaahu ñaari ndëggoom yooyu ak durra min warami. Yonent bi day naafila di naafila ba tànku ndeyjoor bi neew wi, mu jël ko teg ko ci tànku càmmoñ ba, tànku càmmoñ ba di metti, mu teg ko ci tànku ndeyjoor ba, di ko awante di ko awante ba Sayyidatuna Aïcha yërëm ko ni ko xanaa Yàlla yëg jéggalu la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ni ko afala akuna abdan shakuran, ku ñu defal lu ñu defalul kenn nga war a def lu kenn deful, moo tax may jaamu Yàlla nii. Wusiir yi nag ni yëg naa ni yonent bi jaamu Yàlla yu métti yooyu mu daan jaamoo Yàlla, man bi ma ñëwee defuma ko, moo tax teggi naa sama tànk ca yoon ba. Mu ni kon illaa anishtakat jëm ci ba tawat xadamaahu ñaari tànkom ya ak dur la lor min warami ngir dégg nga. Mu ni nag wa shadda min shaghabin ahshaa'uhu wa tawa taxta alxijaarati kashxan mutrafal adami. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan xiif xiif boo xamante ni ixtiyaar yi la dtiraar yi. Xiif ga yonent bi doon xiif du ñàkk lu mu lekk, moo taamu woon xiifal biiram. Yonent bi xiif ba xiif ba loof buñ ko jàppul mu daanu, ñu jël ay xeer takk ko ci biir bi ngir xeer yi mën a téye biir bi ngir mu bañ a daanu. Soxna Roqaya Njaay wax nañu ni Seydi El Hadji Malick toog na 3 fan këram cin tàkku fa, mu boot Serigne Babacar Sy mu koy dëgëral. Seydi El Hadji Malick ni ko Roqaya ma xool xale bi, bi mu ko tekkee mu ànd ak moom daanu, mu ni ko wat naa ko ci Yàlla ni yoruma lenn lu ma lay nëbb. Loolu nag moom la yonent bi defoon. Yonent bi xiifa xiif ba loof jël ay xeer takk ko ci biir bi ngir biir bi mën koo dëgëral. Mu ni nag washadda takk na ahshaahu ay bañetem min shaghabin ngir xiif, waaye xiif ga ixtiyaar yi la, moo ko tànnaloon boppam, waaye labtiraar yi du daa ñàkkoon lu mu lekk. Wa tawaala taxañ na taxtal xijaara bi kashxan mutrafal adami. Te nee na deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nooyoon a nooy a nooy ba moo gën a nooy li gën a nooy, mais li muy nooy nooy day jël xeer yu dëgër takk ko ci ngir mën a taxaw, ngir mën a jaamu Yàlla. Waaye takk gi mu koy takk pour taxaw, déedéet, pour mën a continuer jaamu Yàlla. Te li lay won ni yonent bi xiif ga ixtiyaar yi la woon. Mu ni waraawadadu, da nga naan te sàkk woon na ko, waraawadadu te boobu ba muy xiif sàkk woon na ko. Aljibaalu shumm, montagne yu kawee, min zahabin, ay min an takuna min zahabin. Montagne yu Màkka yëpp dañoo def délégation ñëw ci yonent bi ni ko dañoo bëgg a soppali ko or pour nga jël ñu jaay ñu jëriñoo ñu, ndax xiif gi ak ñàkk gi metti na. Yonent bi ni leen ëpp naa loolu. Mu ni waraawadadu te sàkk woon na ko aljibaalu shumm, montagne yu kawe ya, min zahabin, min an takuna min zahabin, an nafsihi, da nga naan li nafsihi, pour boppam. Fa araaha, mu won ko shamaman ayyama shamami, min indi ayyama shamami, mu won ko shamaman ak kawe ak dummóoyo, ayyama shamami, wan leen ni leen alal taxumaa jóg, dama fi ñëw pour jaamu suñu borom.
Te lii feddali loolu tamit, wa akkadat, feddali na, zuhduhu fiha daruratuhu. Malaaka bu dëddu àdduna kéemaan nekku ci, ndax amul bakkan bu muy yëge. Waaye ki am bakkan bu soxla lekk bu neex, naan bu neex, tëdd fu nooy, am jongama ju rafet, am kër gu rafet, ba pare bàyyi ko, koo koy dëddu. Kon yonent bi Yàlla joxu ko xolu malaaka, da koo jox bakkan muy yëg comme ni ñuy yëgee, teg chaise bi ba pare ni ko maa ngi lay xaar ba nga toog ci. Mu ni wa akkadat, te feddali na, daruratuhu, soxla bu mu soxla ci àdduna, zuhdahu, ni da koo dëddu. Mu ni inna darurata, ak alalu àdduna ak li ci biiram, laa tax du mës a mën a jalgati alal asami, ci ku ñu ñoŋal ki, muy kan? Muy Seydina Muhammad. Seydi Hadji Malick ni Busiri mel ni dañu ko juum nga ni ko tawsifuhu bi zuhdi aynu jahalatin fa hal kaana iqbalun li xayri imaami. Alaaji Maalik ni Busiri ci dëddu mbir mooy ki ko jublu ba mu yàgg wanaat ko ginnaaw, ni ko yonent bi mës a dëddu àdduna ba koy dëgmal àdduna ba koy wan ginnaaw. Tawsifuhu bi zuhdi aynu jahalatin. Mu ni wa akkadat, te feddali na, zuhduhu fiha daruratuhu, inna darurata la taadu ala al asami. Busiri ni wa kayfa tad'u ila dunya darurata man lawlaahu lam taxruji dunya min al adami. Busiri ne ki nga xam ne bu dul woon moom àdduna ak li ci biir àdduna du am, nan la ko àdduna di mën a genguloo? Wa kayfa tad'u, déet di mën a woo, inkaar yi la, daruratu, aajoy àdduna, man muy jenguloo sang bu màgg ba nga xam ni lawlaahu, bu dul woon moom rasulullahi, lam taxruj, di génn adduniya, àdduna, min al adami, ndax al fatih li ma uxliqa min butuni al adami ila al ijaadi. Àdduna ci biir ñàkk la nekkoon, ñu ubbi ko indi ko ci am ci daraja yonent bi. Kon yonent boobu àdduna ak li ci biiram mënu koo jenguloo. Kooku kan la? Muhammadun sayyidul kawnayni. Dafa def fii ijmaal doo ko def tafsir. Huwa Muhammadun mooy ku ñu bëri sant gi ci moom. Kan la? Sayyidul kawnayni, sayyidu ahlil kawnayni, muy àdduna ak àllaaxira. Xam nga jeexoon na. Mu ni wal fariqayni, ñaari kuréel ya, min jinnin wa min ajam, wa thaqalayni, wa thaqalayni. Thaqalayni mooy nit ak jinne. Lu tax? Li isqaalihim al arda bi zunubi, diisal bi ñuy diisal suuf ci kaw ay bàkkaar moo tax ñu tuddee leen ak thaqalayni. Wal fariqayni, ñaari kuréel yi, min urbin wa min ajami. Xanaa bu ni woon sayyidul kawnayni, sangu nekk te fa àdduna ak alaaxira jeex na. Kon bu waxee wal fariqayni wa thaqalayni, kooku tafsir la ba'da ijmaa. Kooku de mooy kan? Huwa nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abar fi qawli la minhu wala naami. Yàlla dina teral nit ngir digale lu baax, dina duma nit ngir bañ a tere lu bon. Mu ni nabiyuna al amiru bil ma'rufi, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, ndax taamuruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Annaahi anil munkari, lu'ina allazina kafaru min bani israila ala lisani Daawuda wa Isa bni Maryam, zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun, kaanu la yatanahawna, loolu lañ leen duma. Fala ahadun, mu ni de kenn abar di gën a dëggu mi ci yonent, minhu ci yonent bi, fii xawli laa, bu nee non, wala naami ak bu nee wii, bu nee wii wii la, bu nee non non la. Huwal habibu, ndax moom mooy soppe ba. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na Yàlla dafa la ijaaba ak xabul. Nee na ijaaba loo ñaan mu nangu, waaye xabul nag Yàllaa la saf Yàlla, yow yaa saf Yàlla, loo bëgg mu def ko. Moom la sëñ Babacar Sy amoon, moo dem na ba toog fii Tiwaawan, sëñ Babacar Sy du ñaan, ñu lu tax doo ñaan? Mu ni koo xam ne lu mu xalaat Yàlla def ko di ko ñaan bokk na ci gàtt xel. Wal habibu mooy soppe ba, allazi bi nga xam ne turjaa dinañu yaakaar shafaatuhu ak rammam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kañ dañuy yaakaar rammam? Yowmal xiyaam. Ñu gis kilifa gu ñëpp yaakaaroon yuuxu jaaxle ndax fii la waaw ay tartar nekk ci moom. Ñuy sëñ Babacar, kon kooku bu yuuxoo ku muy woo danaan yaa sayyidi yaa rasulallah. Li kulli hawlin, ci bépp tiit, minal ahwaali muqtaxami, tiit boo xamante ni tar na bay bëttante ci nit ñi, nee na yonent bi la ñuy yaakaar ci loolu. Daa ila llahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin gayri munfasimi. Daa ibadallahi ila llahi, mu ni daa ila llahi. Daa woona ibadallahi, jaamu Yàlla yi, ilallahi, mu ni daa ilallahi, woote na jëme ci Yàlla. Bi muy woote dafa yor benn buum bu gudd moom yonent bi sànni ni ku bëgg a jëm ci Yàlla jàpp ci. Wa man yakfur bi taaxut wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa la nfisaama laha. Mu ni nag fal mustamsikuuna bihi, ña ci jàpp, mustamsikuuna jàpp nañ bi xablin ci buum bu dëgër boo xam ne gayri munfasimi, du xeteñ bay dagg. Xam nga buum bi xeteñul du dagg de, bu yàggee xeteñ nag, bu yàggee mu dagg.
Faaqa nabiyiina fi xalqin wa fi xuluqin, moo raw yonent yi ci bind ak ci jikko. Jikko ji mu leen rawe moo feeñ ca kanam ga. Inna zawahiru unwaanul bawaatin. Walam yu daanuuhu, jegewuñu yonent bi, fii ilmin, ci xam-xam bi mu amoon, wala karami. Bu doon xam-xam yépp mooy bind yi nekk ci àdduna bi, benn tomb, benn masque bi mooy xam-xamu mbindeef yépp, li ci des mooy xam-xamu yonent bi. Bu doon xam-xamu xikam mooy bind yi àdduna bi yépp, benn tomb bi mooy xam-xamu xikamu àdduna bi yépp, li ci des mooy yonent bi. Li mu leen rawee dafa bëri, ndax mu ni wa kulluhum, képp kenn ci ñoom, multamisun min rasulillahi gharqan min al bahri aw rashfan min al diyami. Nee na ku bëri le ci yonent bi nga jëlee, ku néew le ci yonent bi la jëlee. Sëñ Babacar Si ni ko waaw waaw, ndax fadailul fudalaa shaamiqiina alaw i'aaratun min ushayril fadli najlaahu. Sëñ Babacar Si nee na ñi am lépp li ñu am, suñ ko jëloon dajale ko, fukkeelu may ko yonent bi la, da leen koo abal, dañ koy delloo. Mu ni wa kulluhum, képp kenn ci ñoom, multamisun, aji jële la, min rasulillahi, ci ndawal Yàlla yi, xërfan, ak tibb, minal baxri, ci géej bu yaatu ga, aw rashfan, wala ñeer, ñeer lu tuuti la, mina diyami, ci waame ba. Ki bëri ne ci yonent bi la jógee jële, ki néew la ci yonent bi la jógee. Wa waaqifuuna ladayhi inda haddihim min nuqtatil ilmi aw min shaklatil xikami. Nee na ñoom fi ñu yem yonent bi, fi nga xamante ni mënuñu koo dépassé, mooy lan? Wa waaqifuuna, dañuy taxaw, ladayhi, ci yonent bi, inda haddihim, fas seen limite. Seen limite ci yonent bi mooy lan? Min nuqtatil ilmi, ci tomb xam-xam. Min nuqtatil ilmi, ci tomb xam-xam. Xam-xam yépp yonent bi la, ñoom tomb lañ ci am, mbindeef yépp nag. Wa min shaklatil xikami, ak maska xam-xamu xikam yépp yonent bi ko moom, ñoom maska lañu ci am, mbindeef yépp liñ ci am. Foofu moom yonent bi, allazi, mooy nga xam ne tamma, mat na, maanaahu, biiram, wa suuratuhu, ak biteem. Melo biiram dafa mat, melo biteem mat, moo tax kenn mënu ko xam. Maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraa kawni xijaab law kaana yahwaahu. Ba biiram matee, biteem mat nag, la ko Yàlla doog a tànn, ndax bu ci manqué woon rek, su ñaawoon dina am ñu ko du sopp. Bu rafetee nag dañ koy sopp, ndax nit xool na yonent bi, yonent bi xool ko reetaan, mu ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Wa bil ayaati wal gazawaati jaa'u, si xaaj maa ñe ne kama jaa'u min al wajhil mazuni. Am na ñoo xam ne xar kanamu yonent bu rafet moo leen dugal ci lislaam. Yàlla def ko muy ku rafet, boo ko gisee sopp ko. Huwa allazi tamma maanaahu wa suratuhu. Ba loolu lépp amee, mu neex a sopp ba pare, jikkoom rafet. Nit ki bu neexee sopp te boo jëflanteeg moom gis ci moom jikko ju ñagas, bu yàggee nga bàyyi ko. Dafa neex a sopp, jikkoom rafet nag. Ba Yàlla gisee loolu nag, su Mustafa topp mu door koo tànn nag, xabiban, def ko muy soppe. Kan moo ko tànn? Baari un nasami, Yàlla mi nga xamante ni moo yetti mbindéef moo ko tànn. Munazzahun an sharikin fi maxaasinihi fa jawharul xusni fihi xayru munqasimi. Gis nga Yàlla dafa fiir ci yonent bi ba taar bi tax ñuy wax, ba mu ko jëlee da koo jox yonent bi, séddaloo ko kenn. Ku ci am da ngay am ca lay rogalaat jóge ci yonent bi. Mu ni munazzahun, ku ñu soreel la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii maxaasinihi, ci rafet rafetam ak taaram, an sharikin, ci bokkaale, bokk ko kenn. Fa jawharul xusni, dëgg-dëgg taar, xayru munqasimi, du lu muy séddoo moom yonent fii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni dax ma abdaahu nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita madhan fihi waxtakimi. Boo séeri nee na lu la neex ci ay melo yu rafet joor ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu la neex ci ay martaba yu kawe joor ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Attan na ko, waaye am na fooy yem. La nasaraan yi waxoon, waxaalatil yahudu uzayru bnullahi, waxaalatil nasara masihu bnullahi, bul àgg foofu. Mu ni daa bàyyil ma daatu la nga xam ne woote woon na ko an nasara, nasaraan yi, fii nabiyihim, ci seen yonente yi. Mu ni mais à part ça, waxkum atteel bi ma chitta, ci lu la neex, ma taxan ci tagg fii ci yonent bi, wax takki mi te nga xereñe ko na neex, ndax boo ko xereñee mu neex mooy tax nit ñi sawar ci, comme ni mu doon waye jaraa ji léegi, macha Allah. Wan su nee na askaneel maa chitta, lu la neex, mina sifaati ila zaatihi, ci jëmm yonent bi, min sharafin, ci tedd nga. Wan su na nga askaneel maa chitta, lu la neex, mina sifaati al azim ila qadrihi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lépp attan na ko. Mu ni nag fa inna, ngir ni ki lu tax mu wax la lool, mu ni fa inna, ngir ni ki alfat bu mooy az-ziyaada, ba Yàlla mayee nit ñëpp ba pare am lu comp dolli leen lam leen dolli, loolooy ziyaada. Mu ni daa ma daa Mu ni fa inna fadli rasulillahi, ngir ni ki ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla dollil ginnaaw moom defalee yonent yi lam ko jox, laysa lahu dédd ko, waxul li yonent bi am de, li mu ko dollil ginnaaw ba ñu amee, laysa lahu dédd ko ñeel xaddun dayo fa yu'raba ba mën a tudd naatiqun aji tudd bi fammi bi lisaani fammi ci làmmiñ bu nekk ci gémmiñ, ndax lu amul dayo kenn mënta lim ba lim ko. Yonent bi li ko Yàlla dollil amul dayo. Mu ni law naasabat qadruhu ayaatuhu aytaman ahyasmuhu xiina yudaa daali sirramin. Busiri nee na martaba bi Yàlla am ci yonent bi bu tolloo woon ak kéemaan yi ko Yàlla defal, bu nit deewee ba sey boo nee Seydina Muhammad mu jóg. Waaye martaba bi mu am ci Yàlla tolloowul ak kéemaan yi mu koy defal, ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon ni yonent bi yónni wuñu ko pour muy xar baax, dañ koo yónni pour mu yëwanal mbaax. Moo tax lim fi bàyyi woon du suux mukk, te yeneen diine yépp suux na, ndax yooyu la ko laloon mooy xar baax, mais moom basam li ko lal mooy yëwanal mbaax. Loolu la Seydi Hadji Malick jëf. Moo tax Seydi Hadji Malick ne tànn naa xel moom Seydi Hadji Malick fekk fi gën a ñor xel muy Kajoor, mu samp fi ba pare jàngal leen ñu yee ak taalim yuqizu damir, ni leen nag xool leen li ma leen jàngal ba xam di ngeen gis ma jëf wala ma wax lu wuteeg loolu. Ñu xool gisuñu ci lenn. Benn mu daal di toog di leen seetluwaat ne su ma indi woon leneen lu wuteeg li, benn mag daal di jóg ni ko kon ñu bàyyi la, ñaanal la Yàlla, xam ne seytaane la man. Lii la fi Seydil Hadji Malick indi. Mu ni law naa sabat, su nandoo woon, su nandoo mooy su tolloo woon, xadruhu indallahi, xadr bi mu am ci Yàlla bu nandoo woon aayaatuhu ak ay kéemaanam aysaman ci mag, kon axyaa dina dundal ismuhu zikru ismi, tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina dundal daari sirrama mi waaye fënax ji yàq xiina yudaa boo nee Seydina Muhammad. Dayoo law naa sabat, waaw, bu nandoo woon qadruhu dayoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, su nandoo woon aayaatuhu ak ay kéemaan, maanaam qadruhu dayo bi mu am ci Yàlla moo ëpp kéemaan yi ko Yàlla def bu doon tolloo leen. Mu ni lam yamtaxinna bi ma taayal uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartax walam nahimi. Nee na yonent bi xër gi mu xër ci mun moo tax mu indil ñu diine ju simple. Nee na bu ñu indiloon lu compliqué dañuy sonn. Moo tax mu ni umirtu an uxaatiba naas ala qadri uqulihim, dafa bëgg sax kuy wax ak nit ñi nga wax ak ñoom lu tolloo seen xel. Damay wax ni ñaar moo am: ki bëgg a jommal nit ñi ak ki bëgg a jariñ nit ñi. Ki bëgg a jommal nit ñi day wax du génnee fii dugal fële, boo paree yow moom ngay faan. Ki bëgg a jëriñ nit ñi nag mooy ki nga xam ne da leen di wax lu simple, wax leen ñu baax ñu ñu mën a roy. Mu ni lam yemtaxin naa, nattoowuñu bi ma taayal uqulu, ci la nga xamante ni dina nottee al uqulu xel ya bihi ci loolu, indi lu ñu lu compliqué loo xamante ni dañuy sonn, xirsan ala hidayatina, ngir jub gi mu xër bu mu xër ci suñu jub. Moo tax falam nartab, duñu sikki sàkk, wala na yimi, duñu bouger, duñu taraf, ndax xam nañ li ñu indil simple na te topp nañu ci. Ayal waraa fahmu maanaahu fa laysa yura lil qurbi wal bu'di minhu ghayru munfasimi. Nee na ayal waraa lottal na mbindeef yi fahmu maanaahu, xam baatinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy li Sëñ Babacar Si waxoon ci Cheikh, maanaahu comme baxrun, di géej lu nekk ci biir, fa laysa al aqlu yudriku maa waraa tawret ja law kaana yahwaahu. Loo ko bëgg a bëgg mënoo xam kuy yonent kuy Seydina Cheikh, ndax loolu mooy maktuum, wallazi katamahu llahu an jamii xalqihi xatta al malaikati wal anbiya ila Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, wallazi alima bihi wa bi xaalihi, wallazi xaaza ma inda al awliya min al kamalat al ilahi waxtawa ala jamiiha. Mooy maktuum. Sëñ Babacar yaa zuxru yaa yusru yaa kanzal ufaati wa yaa maxtuumu maktuumu yaa maalumu mushtar. Mu ni fa laysa yuraa déet di gis lil qurbi ci jege wal bu'di ku sore minhu ci yonent bi xeyru munfasimi, lu dul ba dina aji wedem. Yonent bi boo jàkkaarloo moom tëll nii mu xool la, dana daan dal comme sëñ Abdou bu ma saana génn ni tëll rek nga yem ci moom, da ngay mel ni da ngay tiit dem nga jàdd sax te yow ci moom nga jëm si woon. Loolu mooy xëy ba ragal Yàlla ak jaamu Yàlla leer moo koy def. Lil qurbi wal bu'di, bu la soree tamit mu ni tëll nga seen koy tamit xeyru munfasimi, lu dul ba da ngay wedem munfaximi.
Ni kashamsi tazharu lil aynayni min bu'din saghiratan wa tukillu tarfa min amami. Mu ne lu tax kenn mën a xam yonent bi? Ndax nee na yonent bi comme jant la. Gis nga boo jëloon projecteur bind ci ay bind ba pare taal projecteur, boo ko soree doo mën a gis bind bi, mais boo ko jegee leer bi sonal sa bët, doo ko mën a xam. Noonu la yonent bi mel. Jant boo ko soree doo ko mën a xam, waaye boo ko jegee tamit leer bi sonal la. Mu ni kashamsi comme jant, tazharu dina feeñ min bu'din ci sori, lil aynayni di ñeel ñaari bët, doo xam la ci nekk, saxiiratu mu tuuti ba doo mën a décrypter la ci nekk. Waaye wa takillu dina lottal atar fa gët min amami ci boo jàkkaarloog moom doo ko mën a xool, loo mën ko xool doo mën a xamee la ci nekk. Muy fa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatuhu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil xulmi. Nee na xaqiqatul muhammadiya nan la ko nit ñi mën a xamee? Te nee na nit ñi seen rêve yëpp mooy tëdd gént yonent bi, fu nekk ñuy jël fa naan gént naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ki nga xamante ni doyloo na gént gis yonent bi ci gént, nan la koy gisee jëxëran? Te am na ñu ko doon gis jëxëran. Góor gi Ahmad Baro wax nañ ni fu mu daan dox Seydina Muhammad ak Seydina Cheikh dañ koy dàq, kii ci ndeyjoor kii ci càmmoñ. Bu mu nee tëll Tiwaawan ci Seydi Hadji Malick, dafa gis Seydina Muhammad ak Seydina Cheikh dàq Seydi Hadji Malick, xàmmewul kuy Cheikh, xàmmewul kuy yonent bi. Seydi Hadji Malick mu ne ko kii mooy Cheikh, mu ne ko kii mooy yonent bi, daal di ko koy wax leeralal ko. Kon am na ñoo xamante ne duñ teqale koo sax ak yonent bi mukk. Mu ne wa kayfa yudriku, nan lay mën a jotee xaqiqatuhu dëgg-dëgg yonent bi fi dunyaa ci àdduna, xawmun ay nit niyaamu ñuy nelaw ñoo xam ni tasallaw ñooñu de doyloo nañu bil xulmi ci gis ko ci gént an wuulis gis ko dëgg-dëgg, bi ru'yatihi bil xaqiqa, bil xulmi bi ru'yatihi, bil xulum anhu wuulis bi ru'yatihi bil xaqiqa. Mu ne fa mablagul ilmi dayoo xam-xam fii ci yonent bi mooy annahu ni ki moom basharun mbindeef la, mbindeef la de, waaye wa annahu ni ki moom xayru xalqillaahi mooy gën ji mbindeef yi kullihim ñoom ñëpp. Mbindeef la mais bokkul ak ñoom, ndax dañ koo dee lu ñu deeyul kenn. Dégg nga moo tax dañ koo dee lu ñu deeyul kenn. Ku xam loo xamul, mën loo mënul, dem foo demul, du sa morom waaye sa nawle la. Wa kullu aayin atar rusulul karimu bihim fa innama tasalat min nuurihi bihim. Nee na yonent yi kéemaan yi ñuy indil seen xeet yi yépp ñu ngi ko mën a jokkee yóbbu ko ci seen xeet yi ci leeru yonent yi. Wa kullu aayin bépp kéemaan boo xam ni ataa dikke na ko ar rusulul kiraamu yonent yi tedd yi ñu indil ko li umamihim seen xeet yi, fa innama tasalat déet ñu koy mën a jokkee bihim ca seen xeet ya min nuurihi lu dul ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fa innahu moom yonent bi shamsu fadlin mooy jant ngëneel, hum ñoo ne yonent yi kawaakibuhaa ñooy biddeewu ngëneel, yuzhir na dinañu feeñal anwaarahaa leeram leen naasi li ñeel nit ñi fi zulumi ci lëndëm. Mooy li ñuy indi yëpp dañ koy indil yonent bi. Akrim kawteef ak tedd nga taajub la bi xalqi nabiyyin ci bindu yonent boo xam ne zaanuhu rafetal na ko xuluqun jikko mustamilun aji meloo la bil xusni ci taar bil muttasimun aji meloo la yi tamit bil bishri ci tàlli kanam. Mu ne yonent bi kazahri comme fleur la fii tarafin ci nooy xessan wa maanan, booy làmbee yaram bi dafay nooy mais moo gën a jàmbaar ñëpp. Xessan tamit dafa nooy. Sëñ Babacar Si nee na maza wa indaka la ashku kalalatuha wa fiika uznun laha fi nnaasi isgaau, ngir wan nooyu Seydina Muhammad. Wal bardi comme weer la fii sharafin ci tedd, ndax weer lu ñuy séentu rek luy ñëw lu am solo rek bu feeñul kenn du ko def. Wal bax di kenn géej la fii karamin ci tedd, loo ko laaj mu jox la ko. Wa dëhri kenn jamono la fii himamin ci yitte du taxaw mukk déedéet. Lakinnahu lam yazal yaqfu mawaasimuhu du tàyyel, lam yazal yaqfu mawaasimuhu lu tax ndax yarju minallaahi awnan ghayra munsam, kooku du tàyyel ka dëhri fi himam. Ka annahu ni ki moom yonent bi wa huwa moom yonent bi fardun aji wéet la min jalaalati ci màggam fii askarin xiina talqaahu wa fii xasami. Boo ko fekkee ci biir kër gi comportement bi muy am su nekkee ca biir armée ba comportement boobu lay am. Sëñ Babacar Si loolu la waxoon, du ma leen jiite ci jumaa yi, jiite leen ci xel yi. Déedéet, ni ngay jiitee nit ñi bu neexee su naqaree noonu nga war a taxawee jiite leen noonu. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy nee na ki ragal li lay dàq du la ci aar. Ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fii askarin ci lu mu xale xiina talqaahu boo dajeek moom wa fii xasami ak njaboot bi yëpp benn lay doon. Ka annama lu'lu dafa mel ni wurusu lu'lu al maknuunu ba ñu nuggal fii sadafin bu nekk ci njoroxaan. Nee na wurus woo xamante ni dañ koo nuggal def ko ci njoroxaan, nee na ñaari mbell ñoo ko mën a recevoir. Ñaari mbell yi ban la? Benn mbell bi mooy waxu yonent bi, beneen bi ci des mooy muuñam.
Mi maadinay ci ñaari mbenn mantiqin kàddu minu ci yonent bi wa mubtasimi ak muuñu waaye. Mu ni laa tiiba déet benn tey yaadilu bu yem ak turban suuf ba nga xam ne damma tàpp na azumahu jëmmam jë, azumahu jëmmam jë. Waaw, azumahu jëmmam jë. Waaw, damma tàpp na azumahu jëmmam jë. Zikru baadin yuraadu bihal kull. Mu ni Tuubaa texe li mun Tuubaa texe li mun tashiqin ñeel na aji ñeccax ndiku. Xam nga luy ñeccax ndiku? Fóonu comme xaj nu muy def noonu. Nga ñëw ci yonent bi fi mu nekk xabru nga koy ñeccax ndiku, texe nga àdduna ak alaaxira. Xam naa ku ñëw xabru Sëñ Babacar sax war nga fa mën a ñeccax ndiku. Minhu wa multatimi ak aji furuñ. Xam nga luy furuñ? Furuñ mooy nga ñëw jël ci xabru bi di fi jël sa lex yi di ko ci raay ci suuf sa. Nee na ku ko def texe nga. Wafaqana Allahu wa iyaakum li taatihi wa salaamu aleykum wa rahmatullah.